Waa kay, léegi bàyyi na or bi, bàyyi na xaalis bi, bàyyi na bagage yi. Léegi mu ngi ñëw ci li nga xamante ne mooy azagay machiyat yi, maanaam yiy dox. Nee na wa zakatul ibili wal baqar wal xanam faridatun. Azagay gileem, nag ak béy ak xar farata la. Waaye mu tàmbali ci gileem, mu ne azaga du war ci gileem lu gën a néew juróomi gileem. Boo amul juróomi gileem doo génne azaga. Juróomi gileem boo ko amee, fa fiiha shaatun jazaatun aw thaniyatun, benn gàtt ngay génne, maanaam xar wala benn béy siket wala benn kuy. Mais du ci gëléem yi ngay génne, mais béy nga koy remplacer. Boo amee juróomi gëléem, benn gàtt ngay génne boo xam ne dafa foq wala mu foq ba saxaat. Waaye da ngay seet li gën a bari ci xanamul ahli zalikal balad, li gën a bari ci jur yi gën a bari ci dëkk boobu, moom nga ciy génne, lu mel ni béy wala xar nga génne ko ci. Juróomi gëléem ba ilaa tis ba mu am juróom-ñeenti gëléem. Su amee juróom-ñeenti gëléem ba 10 gëléem, ñaari gàtt lay génne ci béy wala xar. Noonu lay demee ba mu am 14 gëléem ba 15 gëléem, mu génne ñett gàtt. Noonu lay demee ba tis asara ba 19 gëléem. Su fekkee ne nekk dem na ba nekk 20 gëléem de, léegi day génne ñeent gàtt, ñeent gàtt ci 20 gëléem. Noonu lay demee ba mu am 24. Mu continuer gëléem yi di jur ba mu am 25. Kon bint maxaat lay génne, mooy benn béy boo xamante ne bi am na 2 at. Su fekkee ni fii xaa fab na labu su bu amul boobu nag, bu góor bi noonu la koy génnee, continuer di génnee noonu ba mu am 30 gileem. Su demee ba am 30 gileem, loolu rek lay génnee, bint maxaat lay génnee, maanaam béy bu am 2 at. Bu demee ba am 36 gileem, bint labun lay génnee, mooy boo xamante ne am na salaasata sinin, 3 at. Noonu lay toppee ba am 45 gileem, mu continuer noonu, ña boobu lay génnee, bu am 3 at lay génne ba mu am 46 gileem, mu dool di génne na xiqa. Xiqa nag bu ko waxee léegi nag dugg na ci gëléem yi. Fu bu demee ba am 46 gileem rek, léegi nag duggaat na ci gëléem yi, day bàyyi joxe ci béy yi ak xar yi, léegi ci gëléem yi lay joxe. Xiqa lay joxe, mooy boo xamante ne bi mët na, gëléem yi mun nañ koo tëbu, mun na yenu ay bagages yi, buñ ko tegee ay bagages mun na dem. Mu ngoog boobu nag moom mooy bintu arbaina sinin, mooy gëléem bu am 4 at. Noonu lay demee bu amee 46 gileem joxe boobu xiqa. Noonu lay demee ba mu am 60 gileem. Bu ko defee nag fa fi ihda wa sittina jaza, su demee ba am 60 gileem ak benn, jaza atun lay génne. Fee xiq la joxe, waaye fii jaza atun boo xamante ne bi gëléem bu foq, mooy bu am 5 at, gëléem bu am 5 at. Noonu la koy toppee ba mu am 70 gileem. Mu continuer lu boobu lay joxe ba mu amaat 70 gileem, mu génne binta labun, maanaam gëléem boo xamante ne bi bu mag la. Noonu la koy génnee ba mu am 90 gileem, 90 gileem. Su demee ba nag bu motal 90 gileem, mu jox xiqataani, ñaari yu mat, ñaari gëléem yu mat yoo xamante ne mun na yenu bagage, gëléem yi mun nañ koo tëbu. Noonu la koy génne mu dem ba am 120 gileem. Léegi nag su amee 120 gileem, fa ma zaada ala zalik, lépp lu dooleeku ci loolu rek, fa fii kulli xamsiina, léegi nag 50 gëléem yu ne xiqa lay génne, benn gëléem bu mat sëkk boo xamante ne mun na yenu bagage, gëléem yi dinañ ko tëbu. Su demee nag ba fa fi kulli arbaina, 40 gëléem yu mu am, binta labun bu am 2 at, noonu la koy génne. Kon xam naa ñu taxaw ne fa ba suba ak jàmm, ñu doog ñëw ci li nga xamante ne mooy azagay nag, incha allah. Waaye gëléem daal nii lañ koy génne moom it bu soobee Yàlla. Ak a ñeemoon fa ba suba. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.